Ayca, ku woote léegi dinañu la may 25 000.
Numéro 3.
En attendant, Alfie nous a rejoint. Juste nga wax ñu menu tey bi. Bonjour Alfie.
Bonjour Pape Cheikh.
Bonjour Alfie.
Bonjour.
Bonjour Selfie.
Bonjour Alfie.
Bonjour Pape Cheikh.
Mais lu tax doo tagalu doo tagalu par ajuma?
Waaw, tey de nag yére olof nga def.
Aw ma tagalu Pape Cheikh.
Te ñu laa yóbbu ci Fadem.
Yow yaa laa Linguère
Aw ma musóor.
Ah,
Waaw.
Tagalu dina.
wutil tagal nag ajuma, vendredi prochain nga def sa tagal.
Yii Pape Cheikh.
Eh laa Linguère nekk.
Waa dinaa dem, dinaa wut tagal, dinaa wut tagal incha allah.
Vendredi ah. Et vendredi Alfie promettre na day tagalu ci Yeewu Leen. Voilà.
Ouais.
Alors tey lu ñu am comme menu balaa ñu jàll ci cuisine bi?
Man mi jël leen mbaxane ex bi.
Pape Cheikh, tey quiche Lorraine la ñuy defar.
Quiche Lorraine.
Quiche Lorraine.
Alors quiche de bëggoon naa ko lool de.
Un.
Bëggoon naa ko lool, mais je pensais que yomb la defar quoi.
Un.
Il faut nga dem jënd ko ci pâtisserie, mais mën nañu ko defar suñu kër.
C'est très facile à faire.
Facile à faire.
Très facile.
D'accord. Qu'est-ce qu'il faut? Il faut de la farine.
Pâte brisée, oui, de la farine. La dernière fois, on a fait de la pâte feuilletée.
Pâte brisée, hein. Ok.
Bi pâte brisée lañ ciy def.
Pâte brisée la tudd.
Farine, beurre, sel.
D'accord.
Ak benn nen.
Ok.
Donc pâte brisée rek la ñuy soxla ak yeneen yi ciy dem.
Kon
Après je donne les autres éléments.
d'accord. Kon à tout à l'heure.
À tout à l'heure, Pape Cheikh.
Jeex na. Alfie ngoog de ak yu baaxam.
Mooy
Selfie.
Man de gis naa ni muy dëree patam.
Ak ni muy
naan ko nii.
Ak mën a dër pat.
Ah.
Waaye amul benn seetlu boo leen def ci Pape Cheikh Diallo.
Ah.
Buy wax lekk dem ba ci alf waa.
Tey laal biiram. Waaw. Garde la. Ba tey du xiif de garde.
Ah. Garde la.
Aha, ni da ngay am garde. Ah, dafa am taxawaay, garde la.
Hey.
Aha.
Hey.
Garde la.
Dégg naa biir kenn ko ootal de. Boo koy ootal muy ñëw.
Garde la, garde la.
Muy ñëw loolu la de moom waa
Nii.
Bo
nii.
Boo koy ootal muy def nii.
non, même boo amul biir sax, gis nga boo sañsee da ngay taxaw.
Waaw.
Ah, waaw, garde waaw.
Ah, di wane waale.
Oh.
Ah, garde la.
Waaw, tàcc na loolu waaye ah.
Hey, da ngay raay.
Pape Cheikh sonnal nga ma.
Aha.
Hey.
Eh, bëri nga ci morom. Ah, sonal bi ma la sonal, da nga cee bëri morom. Bëri nga ci morom. Léegi nag balaa ñuy jëlaat keneen, mën ngeen sax ci téléphone bi, ah, même bu fekkee dugg leen en direct, bu ngeen composé numéro bi rek mën ngeen am lu weesu seen njort. En attendant, on reprend notre télécommande. Waaye nag ci benn chaîne rek la ñu koy yemale, muy Télévision Futurs Médias.
TFM
Voilà, comme dañu ne yaa télé et télé.
Télé.
Voilà, loolu moo tax fii rek lañ koy yemale. Léegi yi ñu bëggul woon ngeen raté ci suñu ay programme, yooyu la ñuy daggate. Alors j'espère que nag Jobaay démb xas nañ la, j'espère que tey sa yëf dina baax.
Eh, neen bu ñu waxati turam ci télé bi.
Waaw, lu leer laa la wax.
Lu tax na def lu baax, bu defee lu baax.
Gis nga TFM Zap bi, Jobaay bu baaxulee lundi matin keng nga jot sa demande d'explication.
Voilà, de la part de l'équipe.
Voilà, lu leer laa ko wax. Waaw, de la part de l'équipe, demande d'explication. Kon ñu xool ko et puis on revient juste après.
Boy, je sais pas. Man daal depuis su suba maa ngi toog fii di ko xaar.
Pare nga ci. Yow nga ñàkk fayda, benn nit toog fii ci diggu kon bi, ah, man ngay àndal, man Modou Mbaye, nga taxu fii naan da ngay xaar jigéen di ma ñàkkal fayda quoi. Ah.
Voilà, silence. Moom ngi boy.
Bu ko xool, bu ko sax lijjanti, bu ko fa laa yem nag.
Boy, non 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 boy, bul ma yàqal.
Dakar ne dort pas, Dakar ne dort pas, Mirma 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 ne dort pas. Samba, laisse ma. Ma ni demal.
Maa ngi siyaar bu baax.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, man de dama doon laajte benn gént ci li ma koy faral di gént daa bëri.
Mhm.
Sama soxna daal lay gént lu ci bëri ma di ko fase.
Mbir maa dee dem, ma ni dee dem ko téye. Laisse ma.
Vous allez bien?
Oui, ça va.
Alors, t'as bien dansé?
Oui. Même toi, tu m'as fait danser.
Moi, je t'ai fait danser. Boubacar nee na dama koo feccaloo.
Waaw, loolu noonu baax na, noonu baax na.
Déggal loolu yow.
Bi ma ko mujjee gént nag moom moo fay ne day dem këram.
Mhm. Mhm.
Ma tëpp waat ci sëñ Fàllu ñetti yoon. Di ko barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, bis boo génnee sa tànk ci kër gi duutoo dellu si ci kër gi.
La famille Okoye, quoi qu'on en dise, est exceptionnelle. Après Paul Okoye, c'est au tour de Peter Okoye de faire son apparition publique seul sur Twitter. Le chanteur du groupe P-Square vient de se payer une Bentley GT 2014 qui lui aurait coûté 30 millions de naira, soit environ 90 millions de francs CFA. Qu'est-ce que ces artistes nigérians ne sont pas prêts à faire?
Ah, dañuy ñëw nag dëgg-dëgg sunu ñeenteelu morceau ak ajatu Ndey Mbay jin ma jin ma di wax ne nag ndaanaan yi yépp nañu waaj. Émission bu mag bi juddu na di émission Samba Mbayaan juddu na de ak Amadou Mbaye Garmi.
Aby Ndour nag mooy sama doom.
Na ndaanaan yépp waaj na biir. Kon nu bàyyi la ak Ajatu Ndey Mbay jin ma jin ma koy bëgg a way Ajatu Ndey Mbay.
Waaw, kii may woy nag mooy Ndey Anta sa wóolu Fatim Penda ba ma jàppee ba tey ànd naag man ci ngor.
Ah, bu Ndey Jaañ du dëccee.
Waaw.
Bu may mun a wóolu.
Waaw, sama waa jàngoo.
Nii nga may joxe xaalis. Dafa am noo ma koy joxee ma kontaan. May ma ma ñëw di xew ci jamono.
Lu xew?
Ci kon nag laal di ma kontaan. Ay ay wa ay jël jël ay wa xam nga kii, xam nga kii. Ay waay ay waay dugal jëlal ay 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 waaw da nga joxe fan ñaar mu gaaw. Ah ay waay ay tey kër gi toj tey la kër gi di toj.
Du mbay day wëndeelu. Du mbay day wëndeelu.
Waaw.
Dara di war bi.
Ay waay tey kër gi di toj.
Bon, c'était juste que man saa bu ma la séenee nga fiy romb rek damay dégusté wu quoi.
Ah bon?
Je t'estime bien. Dama neex quoi. C'est bon, je veux qu'on crée une relation fidèle et sincère quoi.
Ok. Sa der bi dafa mignon sax.
Hein?
Sa der bi dafa mignon.
Hein? Merci.
Palme bi jox nañ ko per bu xar. Bon, félicitations Diobaye, tey au moins def nga effort ah, mais lundi il faut que mu gën a tàng, bu gënul tàng lundi ba tey di nga jot sa demande d'explication. Merci. Moom mooy réaliser TFM Zap suñu poste de surveillance bi.